Inal muhibba naka aji sopp ja fii sama mi nekk na ci ak tëx xanil husaali walif way yedd ya. Ki nga xam ne dafa bëgg te mbëggeel gi dëgg ci moom, ñaare la nga koy wax dana xam ne dëgg la, waaye da ko dul mën a bàyyi ngir da dul mën a dégg yedd. Li ngi dëppoog la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne woon hubbuka say a yomi wa yusimmu, boo bëggee dara da lay tëxloo gumbal la, ay yomiika xan ru'yati huyub yi, da ngay gumba ba doo mën a gis sikk yañ la cay wan, wa yusimmu ko da lay tëxloo xan samaaya ba buñ lay wax sikk yi doo ko nangoo dégg. Boo bëggee dara dëgg-dëgg, moo tax wala fi naan lu mag bëgg te dofu ca booba ak bëggam dafa des, ndax maanaam sikk sa du ko nangootee dégg, du ko nangootee gis. Moo tax yonent bi naan hubbuka saya yomi wa yusimmu, da lay gumbaloo tëxloo la, doo mën a gis sikk ya doo déglu. Moo tax mu ne inal muhibba naka aji sopp ja fii sama mi nekk na ci ak tëx xanil husaali wali foy yedd ya. Kon nga gis ne xanil husaali jooju dafa mel ni mudaaf ilayhi la joo xam ne mudaaf ma dañ koo xasaf, xan nufsil husaali rek la bëgg a wax. Xanil husaali kon walif laa biir rek way yedd ya, maanaam daal boo bëggee dara daal ña lay laabiire di la yedd doo nangoo dégg la ñuy wax. Kon nag fii nattale xan nufsil husaali. Waaye am na lu xawi yu boo xam ne saxla bi yu lañ koy wax, nee na yuxaalu fii as fii uzunihi wax, dafa mel ni dañoo saañ nopp yi. Bu fekkee nag tëx ga garaaw na nag, fayn saada fa huwa samamun ak tëx la, fayn saada fa huwa tarashun, tarasun kon moo gën a foor. Fayn saada xataa laa yasma ar-ra'd, nga xam ne ak dënnu sax du ko dégg, loolu sana juñ lañ koy tudde, sana jun bis saat. Kon nga xam ne ni ngay tegalee xeeti tëx yi, da nga naan fii usni waqrun ak fii samamun ak fii tarashun ak fii sanajun bis saat. Kon yooyu xeeti luxa la yoo xam ne tëx kon dafa am ay degré bu gën a foor ak bu gën a suufe. Kon bi ci gën a mooy sanajun, am nañu mujj a wax, bi ci gën a suufe mooy fii usni waqrun. Xam nga alxuraan dana ko faral di jëfandikoo, dafa mel dañoo saañ seeni nopp ba li ñuy wax mënuñu koo dégg. Xam nga boo saañee say nopp moom wax ji day suufe, waaye foog nga dégg ci dara. Xam nga léegi nag bi nga xam ne daf koo dogale woon ci tariixu taslimul jadali boobu ñu waxoon, kon boog xanaa ma bàyyi la ci li ngay wax bu ma ci amut pexe. Lim ko ne woon kon sellal nga ma laabiir gi, waaye taxul ba tey mi ngi koy yedd. Mu tàmbali ne di ko tuumaal sax ci yedd googu. Bi mu ko ci tuumaal dafa mel dafa am ku koy laaj naa ko waaw nan nga may tuumaale ci yedd, naa xamoo ne man sax inni man ittahamtu tuumaal naa nasiya sëy bi aji laabire jaa moom bi jaaw baa fii xasali ci ak yedd, fii xasali maa fii xasali ci yedd gi ma yedd rek, ci mbëggeel gi ma bëgg bi jaaw sax bu ma doon yedd dama koy tuumaal. Te nga xam ne wasay te mbir moom bi jaaw ab xaru moo gën a sori xani tuxam walif tuumaal fii nu sin ci laabiire. Ginnaaw bi jaaw moom bu la dee laabiire kenn du ko tuumaal dara, te teewul man maa ngi koy tuumaal, kon kay keneen ku may yedd nga xam ne mën naa koo tuumaal, kon kooko jëruñ ñuy wax, kooku xam moom demal. Ndax léegi nit mën na lay laabiire dara nga naan ko danga ma koo iñaane wala dangaa bëgg ma ñàkk ko nga yor ko tax nga di ma ko yedd bëgg ma bàyyi ko, waaye bi jaaw moom da lay wóor ne bu la dee yedd xamal ne amul lenn loo xam da nga koo yor mu bëgg ko tax nga di ko tuumaal. Kon nag kuy tuumaal bi jaaw ci bu la dee yedd keneen taxul ñuy wax. Ndax xam nga ne bi jaaw moom li tax ñu naan la daf lay laabiire mooy day tegtale ne faatoo ngi bëgg a ñëw. Ndax dañ naan bi jaaw mooy tóor tóoru ndee. Xam nga ne képp koo xam ne dangaa gis bi jaaw war nga, bu fekkee yaa ngi doon def yëfi gone tam nekkoo di jaamu sa boroom, war ngaa bàyyi yëfi gone ya te jaamuñ sa boroom te xam ne dee ngi ñëw. Ndax da ngay xam ne gàncax bu dee wert ba ci yàgg mu tàmbalee weex, góob doo nga ci sës. Bopp bu ñuulee kukk ba ci yàgg mu tàmbalee weex, faatu doo nga fa sës. Kon nag bijaaw bi dafa mel ni ci lisaanul xaal la lay yedde, ci lisaanul maqaal. Dafa mel ni daal lisaanul xaal la lay yedde, waaye yedd la lisaanul maqaal. Moo tax sax am na ñoom bu ñuy féeri alxuraan wajaa akum nasiiru, nasiiru jooju innahu shaybu lañ wax, wajaa akum annasiiru aji avertise ji, ñu ne bijaaw lañ ci jublu. Ndax bijaaw moom kum dikkal rek xamal ne mi ngi lay avertise, defal ndànk te def attention, dee ngi ñëw. Ndax màggat moom ku ko def rek sam xel war naa daal dem ci faatu, ndax ku mas a màggat faatu woon nga, kon nag sam xel war na caa dem. Kon daal ñaari bay du li mu ci bëgg a wax mooy yow mi may laabiré, xam naa ne laabiré nga ma laabiré gu sell, waaye nag sama cofeel dafa rëy ba mënumaa dégg laabiré yooyu nga may laabiré. Ndax ku bëgg dëgg-dëgg soo ko dee laabiré di ko wax sikk ya nekk ci la mu bëgg, du ko nangoo gis, du ko nangoo dégg. Ndax loolu mooy Li dëppoog li yonte bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan hubbuka say a yomi wa yusimu. Mu daan ne man képp ku may laa biir dama lay tuumaal, ba bijjaaw sax bu ma biire dama koy tuumaal, te xam naa ne bijjaaw moom mboolem kuy sori tuuma moo la ko gën a sori. Kon nag ginnaaw bijjaaw mi sori tuuma lool, bu ma laa biiree dama koy tuumaal, keneen taxul ñuy wax. Kon loolu mooy maanaam ñaari bayit yi. Ñu mel ni nag kon ñaari bayit yooyu itam mën nga cee gëlee njariñ. Bu fekkee dafa am loo bëgg ci jamono yi nga nekk, te daal ca kan ko bëgg am nga kersa ci mën a jàkkaarloo moom wax ko ko, wala daal rus nga nit ñi di la gis nga di ko déy say soxla. Léegi kon li ñu naan saatu saxara, bu xam nga biddiw yi ñuy leer, biddiw bu ñuy wax saxara fekkee feq na, da ngay wut lu mel ni ndabul xànjar, bu ko defee nga bind ko ca, daal di koy raxase ndoxum taw, daal di koy naan. Incha allah kersa googee doxoon sa diggante loolee nga bëggoon, sun borom dana la ko teggil ba nga mën a dajeeg moom te dootoo ragal kenn. Bu ko dee sa secret da nga ko mën a wax la nga bëggoon ci moom, incha allah sun borom dana la ko defal. Kon ci wàllu luxa bi, naxam saraatay fu man ahwa fa arraxa nii arraxa, xam nga jàngoon nañ arixa bu dee laasim mooy arixa yaraxu araxan fa huwa arixun, muy foog na. Su fekkee da nga ko bëgg a def mutaaddi nag, da ngay sàddaraa gi nga ne arraxa foog loo na ko, nga am léegi day daal di am ma fol bii. Waaye soo noon arixa rek laasim la, du am ma fol bii. Arixa foog na mooy bañ naa nelaw, arraxa foog loo na ko mooy tee na koo nelaw. Yantaridu mi ngi jóge ci i'tarada ya'taridu i'tiradan fa huwa mu'taridun. Kon nga xam ne mu'taridun mooy ismu faayil bi. Yaa laa imi min kalimati laama yaloomu law fa huwa laa imun, bu ko dee jamhu bi laa imoona lay doon. Ansafatam ansafa yunsifu insaafan fa huwa munsifun, mooy aji maandu koo xam lay sa àq dala koy jox ba mat sëkk. Talumi xam nga min kalima laama yaloomu law man. Xadat ka xaaliya la sirri bi mustatirin, mustatir xam nga ismu faayil la, mi ngi jógee ci istatara yastatiru istitaaran fa huwa mustatirun. Alwushaat nag mi ngi jóge ci wasiya yeshi wisaayatan fa huwa waashin, jamu bi di wushaatun, mooy toxal ab xibaar jële ko ci jëmm jëme ko ci jeneen jëmm te yàq dong tax laa jóg, loolu mooy rambaaj. Munxasim tam xam nga ne ismu faayil la, in xasama yan xasimu in xisaaman fa huwa munxasimun. Bu dee alxawa bi firi cofeel, fi'lu maadi mooy xawiya yahwa, waaye boo ne xawaa nag moom mooy rot na, yahwi dana rot, waaye boo ne xawiya sopp na, yahwa dana sopp. Mani xada yam xadu mahdan lastu asma wa inal muhibba, muhibba xam nga ismu faayil lu ahabba yuhibbu, ahabba yuhibbu hubban fa huwa muhibbun. Alxusaal min kalima xasala yaxsilu xaslan fa huwa xaasilun, kon xusaal jamhu xaasilun la, aji yedd. Li nga naan kaatibun, xam nga bu dee mufrad boo dee indi jamhu da nga naan kuttaabun, aamilun nga ne ummaalun, xaariun nga ne xurraun, taajirun nga ne tujjaarun. Kon nga xam ne jamu taksiir la, xusaal mooy jamu xam. Ittahamtu nasiya say bi, ittahama yettahimu ittihaaman fa huwa muttahimun. Bu ko defee kon tuham jooju mooy jamu tuhmatun, mooy tuuma, koo xam ne daal dangaa ñaaw njort ci moom am loo koy ji, kon yaa ngi koy tuumaal. Mooy sax mu ne fa inna ammaarati naka digalaa kon sama bi sooy ci lu ñaaw mattaxasat waaruwut min jaxlihaa ngir réere gum réere bi nadiri sëy bi ci xuppeeg bi. Na bu la neexee nga jàppee ko masdar, mën naa nekk itam nasiiru aji xuppe muy ismu faayil, waaye firee ko fii masdar moo gën a jub. Nga ne bi nasiiri sëy bi ci xuppeeg bi jaaw wal xarami akuk màggat. Kon nga gis ne bayit wi dafa mel ni day illaal di layal bayit wi ko jiitu woon wi mu ne woon init tahamtu nasiba nasiha say bi fii xasalin wa saybu abaadu fii nusinani tuhami. Dafa mel ni daal dafay wax naan man dama doon tuumaal bi jaaw xam ne may laabiire ci yedd yi may yedd di ma ci laabiire ma di ko tuumaal, moo tax nanguwuma laabiireem gi. Lu ko waral nag ndax fa inna amaarat naka sama bakkan bi nga xam ne moo may digalaa kon bi sooy ci lu ñaaw mattaxasat waaruwut, biñ koy waar di ko labiré waaruwut min jaliyaa ngir réere gu mu réere bi nasiira sëy bi ci xuppeeg bi jaaw wal xarami akuk màggat. Kon nga gis ne bakkan dafa am ñetti xeeti bakkan.
Am na lu ñu naan an nafsu al ammaaratu bi suu'i, mooy xam ne fu mu toll da lay digal nga wuuteeg li nga xam ne moom lañ lay digal ci lu baax. Lu mu gis xeemeem ko daal di koy def, bànneex bu mu feeñ mu jéem koo profité def ko, du jaar ci yoonu jub, du leerloo leerum jub itam. Moom la Alxuraan di wax naan inna nafsa la ammaaratu bi suu'i. Kon bakkan dana digle lu ñaaw. Bakkan ba ca toog mooy an nafsul lawwaama, mooy boo xam ne soo defee loo xam ne ak mooy Yàlla te mënoo ko ñàkk, Yàllaa ko doon yow, daf lay yedd ci def gi nga ko def, mooy nafsul lawwaama. Ba ca mujj nag mooy an nafsul mutma'innatu, mooy bakkan bi nga xam ne dal na, dal na ci ngëm, dal na ci ak dëggal li ko Yàlla dig. Fu mu toll kon moom day topp Yàlla, ndax dafa gëm ne dana mën a masa taseeg boroomam. Moom la Alxuraan di wax naan bakkan bu demee noonee lay wax naan yaa ayyatuhan nafsul mutmainna ila axiril aaya. Kon benn bi la indi wii muy an nafsul ammaara. Li tax muy yedd boppam nag ci ñàkk a waaru gim ñàkk a waaru ngir réer gim réer, ndax xam na ne ak réer mënees na koo jiñ. Li nga koy jiñe mooy jàng ba am xam-xam, boo ko defee rek sëg réer day daal di jiñ. Kon nga gis ne bayit wi muy fa inna amaarati bi suuyi ak bayit wi ci topp muy wala a'addat minal fihlil jamili, mën nañoo wax ne koo xam ne sa bakkan daf laa not, nga xam ne tuub de laa të, mënoo ba wuuteeg mooy Yàlla yi ngay def, nga xam day mel ni danga ciy mënta jóg, da ngay bind ñaari bayit yooyu wala nga bind sax ñett yi. Kon fa inna amaarati bi sooy ak wala ahadat ak law kuntu a'lamu, boo boolee ñetti bayit yooyu nga bind ko bisub àjjuma, boo jullee àjjuma ba noppi nga raxase ko maawul ward naan ko. Soo ko naanee nag nga continuer fa nga toog jublu xebla ñuy jullitaan, continuer ba timis, diggante ba nag nga fay tudd Yàlla di faral di baamu ñetti bayit yooyu. Ñu ne kon boo barab boobee nga toog di ko def doo fa jóge lu may la nga doon saafaraw dana saafara, sunu borom dana daal di xiirtal nga daal di mën a tuub incha allah. Mu ne wala aadati xaroowut, xaroo mooy préparé, minal fi'li ci jëf aljamili ju di aji rafet, préparé wu ca xiraa day fin berndeel gan. Sama goo wàcc na bira si ci sama bopp xayra muhtasimi te déet muy aji kersawu. Xam nga ne bijaaw daf lay avertise di la won ne léegi tey faatu ñëw, moo tax ñu naan bijaaw mooy tóortóoru ndee. Kon nag dafa mel ni lisaanu xaalam mooy wax ak yow naan la baye boo nga góorgóorlu jëf ju baax joo xam ne moom nga yóbbuloo àllaaxira. Ni nga xamee ne gan dañ koy préparer ak berndeel. Li tax mu ne nag bijaaw bi daf laa gane si te moom du kersawu mukk, ndax xam nga ne bokk na ci teggini gan kami gane mu bañ faa yàgg ba mu jéppi ko. Waaye bijaaw moom bu la gane see du ñibbi mukk lu may rooge lay yóbbaale, du am kersa, ndax gan moom bu ñëwee ñëw tey nga reyal kom xar, bisu ñaareel ba nga reyal ko ñaari ginaar, bisu ñetteel ba nga reyal ko genn ginaar, war naa amum xel nag xam ne ñibbi daa, ndax yonent bi nee na addiyaafatu salaasatu ayyaamin, gane moom ñetti fan doy na ca, waaye ni fa xóot ba mu jéppi la nag loolu bi jaaw dong nga koy def, fu mu la ganesee moom faatu dong nga koy tax a dem, day yóbbaale roogi. Moo tax mu naan gan gi de alam ma wàcc na bi si sama bopp xayra muhtasim déet muy aji kersawu. Kon nag waa ji nga xam ne dafa am xel war naa daal di préparer ay jëf yu yiw ngir mën a ganale ganam goog yi. Waaye bu fekkee yeex naa préparer jëfi yiw mën naa am du ko man, ngir gan gi du fi yàgg, te buy dem kat roogi lay yóbbaale, ndax bijaaw mooy tóortóoru ndee. Kon nag ku gis bijaaw war ngaa tàmbalee góorgóorlu xam ne dee ngi ñëw. Mu ne law kuntu donte nekk naa alamu di xam annii naka man maa uwaxiruhu duma ko fonk moom gan gi, kon de katamtu damay nëbb siran secret badaa boo xam ne feeñ na lii ñeel ma minu ci gan gi bil katami ci nganji. Nganji xeetu garab la goo xam ne dañ koy boole ak fuddan di ko fuddane kawaru baw Boo ko fuddanee bi jaaw bi day mel lu ñuul, ku la gis defe ne gone nga te doo gone. Ba nga xamee ne fi laa leeraloon nag ne la bijaaw de bu la dee laabiré waroo koo négliger, waaye dafa layoon ne li tax nanguwul laabiré bijaaw googu mooy sun boroom da koo jox an nafsul amaara bi suu, te an nafsul amaara moom lu bon dong la lay digal. Loo tax mu lay ne law kuntu doonte nekkoon naa ahlamu di xam, su ma xamoon ne duma ko fonk, mooy duma ko màggal ci def ay jëf yi bàyyi ay mooy Yàlla, su ma xamoon ne duma def loolu day kon mu ne ngir am kersa, kon de katamtu damay nëbbu sirran. Secret bi nag mooy bijaaw bi nga xam ne mooy njëkk a feeñ. Lu tax ñu tudd ko secret? Ndax bim laataa feeñ mi ngi mel ni liñ naan xadiisu nafsi, mooy li ngay xalaat sam xel te waxagoo ko, waaye bu feeñee ñëpp xam ko. Mu ne min wi ci bijaaw bi nag kon bil katam, ma ne kon katam gàncax la goo xam dañ koy jaxasee fuddën di ko rëy jaaw, bu ko defee couleur ga dafay des ñuul, ñu defee ne gone la. Sun boroom tabaaraka wa taala bijaaw sax da ko tudde waqaaran ak wegu, ndax faxat ruwiya anna awwala man raa ashayba Ibrahim ala nabiyina wa alayhi salaatu wasalaam, fa xaala ma hasa ya rabbi, xaala taala waqaaran, xaala Ibrahim ya rabbi sidni waqaaran, fa asbaha qad hamahu ashaybu. Ñu ne bijaaw ki ko njëkk a gis yonent Yàlla Ibrahim. Li waral mu gis ko itam, xam nga ne dund na 150 at te amul doom. Bi mu dundee 150 at te amul doom nag, ba mu ñaanee suñ borom may ko doom ci soxnaam su màggat soosee nga xam ne am na 70 at muy Saarata, doom ji judd mu tudde ko Isaaqa. Waa Kanxaani yoone ñi nga xam ne ñoom la bokkal dëkk ca Palestine ñu koy tuumaal ne ñaari màggat yi daal ñoo doy waar rek te am doom. Biñ ne ñaari màggat yi daal bëgg doom mënuñu koo am, ñu fekk bele ñu ne ñoo ko jur, adopté ko rek. Sun borom daal di ci ak xaralaam daal di def Isaaqa mu niroog Ibrahima ba nga kenn mënu leen a xàmmee, waaye ba ñu leen mënta xàmmee nag mu daal di weexal boppu Ibrahima muy bijaaw, nga xam moom nga koy mën a xàmmee ak doom ji muy Isaaq, ba kenn nattableetul ne Ibrahima moo jur Isaaq. Loolu moo tax ba mu njëkkee gis bijaaw bi daf ne sun borom lii lum doon, mu ne ko lii de mooy dignité, mooy waqaar. Mu ne kon de sun borom Yàlla nag ma dolli dignité, boobu ba daal di weex tàll ba rek. Moo tax boo demee ci alhadisul xudsi yi sun borom day wax naan ashaybu nuuri, bijaaw sama leer la. Kon nag Yàlla nanu Yàlla defal bijaaw, ndax bijaaw moom la gën a bari mooy mag a koy am. Bi nga xamee nag bijaaw bi daf koo waar te taxul bakkan bi waaru, mu mel ni day laaj ci yoonu sàkk ku ko yërëm naan ana kan moo ma mën a warlul sama bakkan bi nga daa mel lu màmm, ngaaral ma ko ba mën a dellu si. Tax mu naan man ana kan lii moo ma mën a warlul bi raddi jimaahin ci delloosi màmmuk bakkan goo xam ne mi ngi sosoo min xawaayatee ci réeram. Sama bakkan bi mel ni lu màmm daal, ku ma ko mën a delloosil kamaa yu rëdu ni ki nga xam ne def na delloosi jimaawul xayli màmmuk fas bil lujumi ca laab ya, lujum mooy jamu li jaam. Sama bakkan bi mel ne lu màmm daal nga xam dafay mooy Yàlla mi ko tëyut, kan moo ma mën a dimbale ba mu dellu si waat di topp Yàlla ni nga xam ne aw fas bu màmmee soo xëccee laab ja mu mën a dox na nga ko bëgg nga am dootu màmmu, ku ma mën a defal noonu ñuy defal fas mu defal ko sama bakkan bi ba mu ñëw ci jaamu Yàlla. Kon nag loolu mën nga cee dégg ne kon li ñuy wax suluk jaar ci siraatul mustaqim mënta am lu may nga am cheikhun aarifun, sëriñ bu xam te matub sëriñ. Boo ko defee ndax sa bakkan mën naa bëgg loo xam ne defe nga ne sëñ la te fekk dong nga ca nekk. Bu ko defee sëriñ boobu nga xam ne nag moo xàmmee li lay jëriñ ak li lay lor, dafa mel ne docteur. Kon lu mu la digal rek war nga caa mën a jaar xam ne sa njëriñ doo nga ci nekk. Kon loolu lay junj ci man lii bi raddi jimaahin min xawaayatiha kama yuraddu jimaahul xayli bil lujumi. Nga gis ne bayit woowu dong ak wi ci topp muy falaatarum bil maasi ak wi ci toppaat muy wan nafsu kat tifli, koo xam ne bu fekkee dangaa gis munkar bu la naqari bala nga kaw jéem a jàng ñetti bayit yooyu 10 yoon, sun borom dana la defal dignité Ak xol yu nangu ba loolee nga bëgg a dindi, da nga ko dindi bi isnillahi tabaraka wa taala. Mu ne nag bi muy laaj naan kan moo mën a delloo si sama bakkan bu màmm bii, dafa mel ni dafa génne jëmm ju taxaw fee naa ko ah bakkan bi da jëru delloo si. Ni ngay def kay mooy li mu bëgg ci mooy Yàlla lépp rek dee ko jox, day mujj yëf yi da koy sàppi. Mu mel ni da koy tontuwaat ne ko falaa tërum nag bul sàkku bi si ci mooy Yàlla kasra sahwatiha damm bànnee xam ba, ndax dangaa xamul ne ina taxaama naka ñamu neex yu xaw yi day dëgëral shahwata nahimi appétit aji fuqle. Dafa mel ni bi mu laaj waa ji naa ko ku ma mën a delloo si sama bakkan, mu ne ko ah yàgg la mooy Yàlla day mujj mooy Yàlla da lay sàppi. Mu ne ko loolu mu mënta nekk. Ni ma la ko mën a misaale mooy ku fuqle soo ko day jax jom jox ñam wu neex day yokk fuqle ga waaye du ko manqué mukk. Kon nag loolu ba ma waxee itam du ma ci mën a jàpp, ndax ni ma la ko mën a misaale ci loolu moo wax mooy wa nafsu bakkan kat tifli moo gone gu ndaw guy nàmpayam. In tuhmilhu soo ko neenalee, soo ko négligé bañ koo feral, shabba day màgg xalaa xubbi ridaay ci sopp nàmp. Waaye wa in taftimu soo ko feralee yen fati mu fer. Gone su dee doogu judd nga bàyyi ko muy nàmp, mën naa nàmp 5 at, mën naa nàmp continuer ba doon mag, du ko bàyyi mukk. Bakkan itam soo ko bàyyee ci mooy Yàlla day continuer, du ko bàyyi mukk. Ne mën 2 weer ñett dong nga feral ko, doot nàmpati te du ko wàññi dara. Bakkan itam bu tàmbalee ay mooy Yàlla da ngay fexe ba jële ko ci ba mu fàtte ko, bu ko dee nga tamal ko ay topp Yàlla. Bu ko dee gone gii nga xam ne boo ko bàyyiloo meew mi da nga koy tamal lekku ñam, moom itam mën na caa wéy. Waaye bul ne dama koy bàyyi mu nàmp ba doyal. Kon nag bul ne bakkan dama koy bàyyi muy mooy Yàlla, muy Yàlla dana ko mos a sàppi, déedéet. Nafsu nag buñ ko waxee mooy ak ruu ba mu àndagut ak yaram wi. Sun boroom xamal ne ruu yi la njëkk a bind doog a bind mi. Ruu yi bind na ko 2000 at. Booba ruu yi ñi ngi dëkk ak seen borom, jege seen borom lool. Daanañ mën a tëbbali ci seen borom te dara sans intermédiaire. Sun borom ba mu leen digalee ne leen ngeen dem àndee ak yaram yi nag, lañ daal di xam keneen ku dul Yàlla. Xam googee ñu xam keneen ku dul Yàlla moo leen yiir ba dox seen diggante ak seen borom ba mën a tuñoo am ca leer ga. Loolu moo tax bakkan boobu yi nga xam ne dafa jege woon boromam, daan tëbbali leer ci moom te am lu dox digganteeg moom, warees na koy fàttali boromam fu mu toog. Moo tax Alxuraan naan fa zakkir fa inna zikra tanfahul muminina. Kon ñi nga waxoon fa inna amaarati bi suu i mattaxasat. Amaaratu xam nga siixatul mubaalaxa la, mooy digalaa. Kon boo noon amirul mooy aji digle, mën na koo def benn yoon rek nga ne amirul, waaye koo xam dafa dëkk ci digle kooku amaar la, mooy siixatul mubaalaxa. Ittaxasat yattaxisu ittihaasan fa huwa muttaxisun. Nasir wax naa ne mën naa nekk masdar, nasara yansiru nasiran, wala nga ne fa huwa nasirun, mën naa ne ismu faahil. Wala aaddat yuqaalu aadda yuiddu i'daadan fa huwa muiddun. Minal fi su ma xamoon ne su ñëwee du ma sàmmonteeg ormaam moom bijaaw bi teral ko, kon la njëkk a feeñ ci bijaaw bi rek damay gaaw réex ko, mooy fuddan ko ba nga xam ne weexaay bi bu ko defee kenn dootu ko gisati. Ku ma gis kawar gu ñuul ngay gis ma yor ko. Bu ko defee boo ma gisee may def ak mooy Yàlla doo ma yedd, ndax xam nga ne ak mooy Yàlla boo ko dee gisee ci màggat nga koy gën a yedd boo ko gisee ci. Mu ne ko man lii bi raddi jimaahin, jimaa masdaru jamaha yajmahu jimaahan fa huwa jaamihun. Mam mooy façon am day daw te mënatoo koo téye. Bakkan bi tam noonu lay def ci mooy Yàlla yi nga xam mënatoo koo arrêté. Mu daan ne woon inna taxaama yu xaw wii xawwaa yu xaw wii taqwiyatan fa huwa mu xaw wii wan nafsu ka tifli in tuhmilhu ahmala yuhmilu ihmalan fa huwa muhmilu, mooy neenal ko, mooy négliger ko, mooy bañ caa am soxla. Shabba màgg na, yashib wala sabba, boo nee shabba yashibbu mooy taal, boo nee shabba yasubbu nag mooy màgg na. Shabba ji firi taal na, ñoo bokk ñu koy bindee. Boo nee yashibbu mu ne taal na, boo nee yasubbu muy màgg na. Xubara win taftimu fatama yaftimu fatman fahiya fatimatun. Fatimatu mooy ku feral rek, tur wi ci fatama la jóge. Fatimatu mooy jigéen ju aji feral. Bu ko dee xale bi ñu feral nag fatimun lay tudd. Bu dee góor fatimun, bu dee jigéen nga ne fatimatun. In fatam mu taaweex bi mooy boo nee fatama hoo feral na ko fan fatama ba mu fer, kon fa huwa mun fatimun la aji fer, ndax daa in fatama yan fatimu Infitaaman fa huwa munfatimun. Nga wax ne kon maanaam ñetti bayit yooyu ñu mujj wax, sama bakkan bii nga xam ne daf may digal lu bon, nekk ci réer ak mooy Yàlla, kan moo ma ko mën a delloosil, waaral ma ko, defal ma ci asraarun rabbaaniya. Loolu nga xam ne moom lay sëriñ di def ci taalibeem, ku ma ko ci mën a defal ba mu dégg di topp Yàlla. Ni nga xamee ne aw fas bu màmmee dir dong bi la ñuy xëcc mu mën a dellu si. Mel ni dafa am waaj yuy wax ak moom naan ko déedéet, da nga koy bàyyi rek, bu nekkee ci mooy Yàlla yi bu yàggee dana ko saaf mu dellu si. Muy wax ak moom naan ko déedéet, mooy Yàlla yi moom bu ko ko jéem a wëlbatee, ndax dangaa xamul ne ñam wu neex soo ko dee jox ku fuqale ku bëgg lekk day tax mu continuer ca fuqale ga, waaye du tax ñam wa sàppi ko. Ba tey bakkan itam boo xool moo xale buy nàmp ñooyam, soo ko bàyyee ca nàmp mën naa nàmp ba doon waxambaane, waaye soo ko feralee mën naa daal di fer, te fer ga du ko wàññi dara, ndax bàyyi ga muy bàyyi meew ma du teem mën a jëfandikoo dugub ji. Kon nag boo ko bàyyiloo mooy Yàlla yi, loola du ko wàññi dara, da nga koy tamal ak topp Yàlla. Loolu mooy maanaam ñetti bayit yu mujj yi. Ginnaaw xam nga ne nag soo ko bàyyee ci mooy Yàlla gi da ciy continuer ba tàmm ko, waaye du ko bàyyi. Loolu moo tax mu ne kon fasrif bëtil xawaaxaa bànnee xam. Xam nga néewul fasrif an nafsa an xawaaxaa, fexeel ba tàqale bakkan ak bànneex, waxul loolu, ndax dafa gis ne bakkan bi mi ngi topp ci ginnaaw bànneexam, mënta wuuteeg moom mukk. Kon nag mënoo ko wëlbati ba mu tàqale koog bànneexam. Li mën a nekk kay bànneex bi ci boppam moom ngay wëlbati, mooy maanaam ñàkk a topp sa bànneex, ndax bakkan moom mënta ñàkk am bànneex, waaye jëmm ji ci bopp mooy bañ a topp bànneex bi. Moo tax ma rif wëlbatil xawaaxa waxaatir te nga wattandiku antu walliyahoo nga fal bànneex ba, bul fexe ba bànneex ba nga fal ko mu yilif bakkan bi, ndax an nafsu la amaaratu bi sooy. Ndax innal xawaa ngir naka bànneex maata walla su faloo yus mi day boom aw yasimi wala muy ayibal. Loolu moo tax kon bànneex dees ko fal, boo ko falee ci safaan dong lay jëme. Yuxaalu sarafa yasrifu sarfan fa huwa saarifun, mooy wëlbati ko. Tuwalliyahu min kalimati wallaahu yuwallihi tawliyatan, boo ne wallaa fulaanan al amra yuwalli tawliyatan mooy fal na ko. Bu ko dee kooku mutaaddi la, day am maf'uulun bii. Waaye soo ne tawallaa yatawallaa tawalliyan mooy falu na, kooku boobu laasim la. Yusmi mi ngi jóge ci asma yusmi an, muy fekkee aw rab da nga ko ne tuy mu ne bëpp dee fa nga ko tiiree, loolu mooy boom, mooy asma yusmi ismaan. Yesimi nag min kalimati wasama ayibal na yesimu wasman fa huwa waasimun. Kon mu ne fasrif wëlbatil xawaaxaa bànneexam waxaasa te nga wattandiku antu waliyow nga fal ko. Xaasara yu xaasiru muxaasaratan. Inal xawaa naka bànneex maata wala su faloo yusmi day boome aw yesimi wala muy ayibal. Ginnaaw xam nag bànneex mooy sababu alku gi, moo tax aarifoona billaay yépp dañoo dajoo ci ŋàññi bànneex. Ŋàññu bànneex sax bari na ci Alxuraan ak addis yi, ndax xam nga ne bànneex ñaare jikko yu bon yépp ci lay sababoo ak jëf yu ñaaw yi. Te bu ko defee muuroo ab bi nga xam ne moom la ab jullit war a yor, bànneex bi da koy muur, daal di koy sóob ci yoon woo xam ne musiba rek la ñuy jële. Moo tax Ibnu Abbas radiallahu anhu nee na alhawa ahun yo min dunillahi, nee na bànneex mi ngi mel ni Yàlla mu ñuy jaamu ci lu dul Yàlla. Daal di cay teg, daal di jàng ay Alxuraan ba naan afaraayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu, xanaa gisoo waa ji nga xam ne bànneexam la def muy Yàlla am. Ash-Sha'bi moom nee na innama summiya hawan li annahu yahwa bi saahibihi ila naari, li tax ñu tudde ko bànneex mooy day daanu ànd ak boroom jëm ci sawara sa. Kon daal li am mooy alhawa aslu kulli baliyatin, musiba bu cosaan la ma nga bàyyikoo ci bànneex. Waaye nag mucc ci bànneex moom jafe na lool, ndare ku Yàlla tawféexul. Kon nag Yàlla nanu Yàlla tawféexal ba duñ topp suñ bànneex.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na genn ñaan gu gàtt goo xam ne boo ko dee faral di wax, suñ borom dana def nga yilif sa bakkan bu la yóbbu ci ab safaan ngay topp sa bànneex. Mooy da ngay faral di wax allahumma mallik naa anfusana wala tusallitha alayna. Masalan boo doon def saa boo jullee wax yi juróom, boo noppee wax ko ñetti yoon, suñ borom dana la musal ci nga doon ko am sa bakkan dala yilif di la jëme ci safaan. Ni mu waxee nag mooy bànneexu bakkan dalay wëlbati ba dox sa diggante sax ak topp Yàlla. Loolu moo tax mu ne waraaxiha, na nga sàmmoonteeg moom, na nga sàmmoonteeg bakkan bi, na nga koy bàyyi xel foo toll. Waxiyate moom saa imatun aji wëtt la fil axmaari ci jëfi Yàlla yi sax, bu nekkee ci jaamu Yàlla sax na nga koy contrôler. Ni ki nga xam ne bàyyi ma boobu nga xam ne dafa nekk ci am mboob di for, lu tee warees na koy contrôler balaa weesu la nga xam ne moom lañ koy digal. Li tax mu digle la nga di ko observer ak ko contrôler bu nekkee ci topp Yàlla, ndax mën naa am topp Yàlla ga am na ab bëgg-bëggam bu mu ci am. Mi ngi topp Yàlla waaye ak njistal dong la ci jublu, wala bëgg ku ko tagg.